أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سادة الحضور، نرحب بكم في رحاب المعهد الإسلامي للاتحاد الإسلامي الغامبي لمحاضرة مهمة جدا في هذا الوقت الراهن، وهو موقف الإسلام من القاديانية. يعالج الموضوع كل من فضيلة الشيخ الدكتور مباي كيبا كا، رئيس قسم الدراسات الإسلامية واللغة العربية في جامعة غامبيا، وعميد كلية التربية للبنات في جامعة الحكمة، وفضيلة الشيخ الدكتور بابا سانكون سيسي، مدير جامعة الإحسان بغامبيا ورئيس جمعية الإحسان، حفظهما الله. N baadiŋ musilimoolu, n be Ala tentu la, tentu la waatoo ti jee baake. Tentoo kamali mankutoo be Ala ye subhanahu wa taala, ka sali kiilaa baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alamaa Ala ye kiisoo niŋ neemoo ke kiilaa ye, aniŋ a la sahaabaalu, aniŋ meŋ bulata i nooma ka kuu ɲimmaa baara fo janniŋ yawmal qiyaama luŋo. Wo koolaa, n baadiŋ musilimoolu, n be ali bisimilaayi la ɲiŋ sansaŋo kono jaŋ, meŋ mu Gambia Islamic Union na sansaŋo kono ti, ka naa maabee conference to, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata, wo le musilimoolu la loo la doodulaa miiroolu ɲaato aniŋ diina koteŋolu ɲaato, a be wolu kono Alqadiyaniya. Mennu be mawduo ɲiŋ jaara la, ka n diyaamundi, ka a yitandi ko muŋ ne mu musilimiyaa la loodulaa ti, wo lemu n na alfaa baa ti, meŋ ye a loŋ ko n na karamoo lem, Cheikh Docteur Mbye Keba Ka, Alamaa Tallaa ye a tu n bulu. Ate le mu be maraliŋ Islaamu aniŋ Arab kaŋo la department la Gambia University. Ate le fanaŋ mu dean ti Al Hikma University, i la faculty meŋ ka a fo a ye ko Girl Faculty for Education. Alfaa fulanjaŋo meŋ be kacaa ke la n ɲe, wo le mu Docteur Baba Sankun Ceesay ti. Ate le mu alfaa ti, ate le mu ɲaatonkoo fanaŋ ti n na karambuŋ baa to, meŋ mu Arabo University foloo ti jaŋ, kewolu la karoo la, wo le mu Docteur Baba Sankun Ceesay ti. Ate le fanaŋ be maraliŋ kafoo la, ate le mu a ɲaatonkoo ti, meŋ ka a fo a ye ko Jamiyat Al Ihsan. N baadiŋ musilimoolu, programoo be laariŋ teŋ ne, meŋ foloo be bankee la jaŋ, wo le be ke la Docteur Mbye Keba Ka ti. Atolu n baadiŋ musilimoolu, ko a maŋ nukuŋ moo bee ma ɲaameŋ, a be koyiriŋ moo bee ma ɲaameŋ, ko tiloo, ko musilimoolu la percentage ɲiŋ bankoo kaŋ a taata le fo 95%. Wo kamma la, a maŋ nukuŋ moolu fanaŋ bee ma, dunoo meŋ be laariŋ, aniŋ responsibility meŋ be laariŋ wo Gambia musilimoolu kaŋ meŋ be baluuriŋ jaŋ. Karoo muumeo bee to, diinoo la responsibility meŋ be laariŋ i kaŋ, society la responsibility meŋ be laariŋ i kaŋ, security pour ka a sotondi ɲiŋ bankoo ye aniŋ bankoo sabatilaalu, wo responsibility fanaŋ be laariŋ wo musilimoolu le kaŋ. Ko economic fanaŋ tenkundi, a responsibility, a dunoo be laariŋ wo musilimoolu le kaŋ, ka hadamadiŋyaa fanaŋ kanandi, duni baa le be laariŋ wo musilimoolu kaŋ. Woto Gambia musilimoolu responsibility baa le be laariŋ i kaŋ, sako meŋ be dendiŋ bankoo moolu la tankoo la, aniŋ bankoo siilaalu la tankoo la, i la diinoo la tankoo fanaŋ.
Kaatu Ala be itolu le ɲininkaa la yawmal qiyaama luŋo, domandiŋo niŋ waramaa Ala ɲaatiliŋo la. Meŋ be dendiŋ diinoo la, aniŋ meŋ be dendiŋ hadamadiŋyaa kanandoo la. Niŋ musilimoolu bii, i maŋ loo i la loodulaa, ka bankoo moolu niyoolu kanandi, ka i la naafuloolu kanandi, ka i la diinoolu kanandi, yawmal qiyaama i niŋ Ala be kuyaa la. Wo musilimoolu kono mennu ye a loŋ ko i la percentage mu 95%, niŋ i ye wo fanaŋ jiibee, i la dunoo kuliyaata ɲaa wo ɲaa, mennu ye diinoo karaŋ, wolu fanaŋ na dunoo kuliyaata ka tambi moolu bee la. Ala ye duni baa le laa wolu kaŋ ɲiŋ banku kaŋ. Baawo moolu la diinoo mu kuu baa le ti i bulu. Bari moolu niyo, i la faamiliilu, i la naafuloolu, i la taa niŋ naa, a la sooneyaa, wo fanaŋ mu kuu baa le ti de. Anduŋ, Ala subhanahu wa taala ye wo dunoo fanaŋ sika wo musilime jamaalu kono, a ye a laa wo musilime lonnaalu le kaŋ, saka wo musilime lonnaalu la alifaalu kaŋ. Wo le ye a tinna, puru niŋ Gambia niŋ kuluŋ mu, niŋ moto mu, niŋ taaraŋ mu, puru a ye kana noo, a te fo noo la fo wolu ye i la loodulaa kendoo taa, ka moolu tenkundi, ka miiroo kendoolu dii moolu la, ka moolu hakkilimaayandi, i la diinoo la kuwo to, i la mooyaa la kuwo to, i la security la kuwo to, fo i se loo i ye a taamandi. Wo le ye a tinna i la loolaa maŋ ke loodulaa diŋ ti. Wo le ye a tinna waati wo waati, a ka beteyaa, i ka ɲoo kafu ɲoo ma, i si alifaalu kumandi, mennu be booriŋ kuwolu kalamuta le, i si moolu kacandi, meŋ be dendiŋ i la diinoo la, diinoo meŋ ye a loŋ ko i la tankoo, i la naafuloolu niŋ i diŋolu niŋ i la musoolu, i la tankoo be kundiŋ wo le kono. Wo le ye a tinna n na bii siyo bii a kummaayaata baake. Kaatu dunoo lem, Ala ye meŋ dii fo a si ke, anduŋ bee be sonniŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ bankoo la tankoo foloo, janniŋ soojaroo be a duni la, janniŋ polisoo be a duni la, musilimoolu la duni foloo mu ɲoo ti, kaatu Ala ye i bula le puru i ye bankoo tanka, i ye a secure, moolu ye taama jee, i ye free, i ye foroyaa soto, i kana problemoo soto. Alhamdulillahi, ŋa lonnaalu soto ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i la loodulaa mu wo le ti, suutoo niŋ tiloo, i la dukudukoo duuma, i ye meŋ fintindi santo, a bee be laariŋ wo dammaa le kaŋ, ko Ala ye a landi ɲaameŋ, a la joŋ ɲimmaa meŋ mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a naata a ye moolu karandi ɲaameŋ, wo le musilimoolu waati wo waati ka i sondomoolu ke kiliŋ ti, ka i la sinfaaɲaalu ke kiliŋ ti, ka i la ɲaatiliŋɲaalu ke kiliŋ ti, ka i tanka i la mooyaa to, ka i tanka i la diinoo to, ka i tanka i la duniyaa to, ka i tanka i la yawmal qiyaama. Alamaa Ala ye a dunoo sooneeyandi. Bari dunoo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ sooneyaa baake. Wo le ye a tinna bii fanaŋ, n na baadiŋolu, taaliboolu, n na keekende baalu, musilimoo bee le ye a kumandi. Bari mennu ye a keta dunilaa baa ti ko ŋa a fo ɲaameŋ, bii fanaŋ, wo le keta n na baadiŋolu to mennu ye a loŋ ko i be Karanta Baa. Niŋ n ko Karanta Baa, kafoo le meŋ ye a loŋ ko Gambia, Senegal, Guinée Bissau, i bee le be jee, taaliboolu lem, karamoolu, karammuta dindiŋolu, mansakundaa dookuulaalu, poliisoolu, soojaroolu, moo wo moo interest soto i bee le daa be jee. Ka i la naafuloolu bondi ka koloŋolu siŋ moolu ye, ka miskiinoolu maakoyi, ka karammoolu joo aliyatiimoolu ye, ka misiroolu loo i ye, ka domoroolu janjandi i ye, mennu la dinkiraalu tiɲaata, ka i la kodoolu bondi fanaŋ ka i maakoyi, meŋ be tubaabuduu fanaŋ, i bee ka participate wo kuwo dammaa le to. Alamaa Ala ye n niŋ i bee so kayiroo. Woto ɲiŋ miiroo, Gambia musilimoolu bee la miiroo le. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, bii n na kafoo na jaŋ, diyaamulaa bota a fo la, a wulita meŋ kamma, wo lem doroŋ, ŋa alifaalu kumandi, ka n kalamutandi muŋ ne mu n na diinoo ti. Ka n kalamutandi n na loodulaa mu muŋ ne ti. Ka n kalamutandi niŋ kuu naata ntolu ɲanta loo la daameŋ. Ka n kalamutandi n ɲanta ɲiŋ bankoo secure la ɲaadii. Ka n kalamutandi n ɲanta n na diinoo fanaŋ secure la ɲaameŋ. Kaatu wo le mu n na duniyaa tankoo ti, wo le be a tinna niŋ Ala ye diyaa, yawmal qiyaama ŋa baluu ɲimmaa soto. Alamaa Ala ye n maakoyi. Woto puru n kana waatoo jamfandi kotenke, ko ŋa a fo ɲaameŋ, n na muhaadara foloo, wo le mu n na alifaa ti, n na karamoo baa ti, meŋ keta Docteur Mbye Keba Ka ti, ŋa meŋ dii a la wo le mu 30 minutes, a be diyaamu la wo le la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Ñu ngi sant Yàlla mu baax mi nga xam ne moo ñu may fekkee ak tal bañ toog jotaay bii, toog fi ak kilifa yi nga xam ne ñoo yore kër gi ñu nekk nii, di këri jàngeekaay, Talinding Islamic Institute. Cheikh Sidiya Cissé toog nii ci suma ndeyjoor, sës ci moom ci ndeyjooram Cheikh Thierno Dabo, ak seen liggéeykat yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal ak jàngalekat yépp. Ñu nangu ñu oote fi oote bi ngir yokkante xel, ngir waxtaan lu jëm ci defar suñ bopp, defar suñ dëkkuwaay, dalal ko, tasaare fi jàmm, wisaare fi jàmm itam. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom itam ci dalal gi nga xam ne moom lañ fi dalal mbooloo mi. Bii du yoon wu njëkk, te incha Allah du doon yoon wu mujjee itam pour ñu fi dalal waxtaan yu mel nii nga xam ne waxtaani jàmm la, waxtaani yeeyante la, waxtaani yar la itam. Ndax nit ñi toll nañ ci jamono joo xam ne aajo nañ ñu yar leen. Bu ñu waxee yar nag, nekkul da ngay gàddu yar dugg ci biir classe bi wala dugg ci biir kër gi di dóoraate. Waaye yar mooy jubbanti ak teg ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di yónni boobu am na 40 at. Sallallahu alayhi wa sallam. Ci siira wax nañ ne moo mag Abubakar 3 at. Boobu kon Abubakar am na 37 at. Abubakar ak Omar toppalante, Omar itam am 30 at ak nangam, Ousmane topp ca am 30 at ak nangam, ak ñeneen ñi mel ni ñoom nga xam ne dugg nañ ci lislaam. Ñooñu ay mag lañ. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar na leen yar boo xam ne benn yarkat dootu yar yar bu mel noonu. Kenn mënta yar ni mu yaree sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñooñu ñoom la fekk mu yar leen, teg leen ci yoon, wax leen li baax, sant leen ñu nekk ci, wax leen li indi jàmm, sant leen ñu nekk ci, wax leen li indi jàppante, wax leen ñu nekk ci. Loolu yëpp la ko ëmb mooy leetar bi jógee ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, wax ko ne: "Innaka la min al mursalin." Yow Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi wàccee ci yow Alquran, yónni naa la. Lu mu ko yónni? Li ma wax ni ñu tuddee ko diine. Kon ku ñu wax ne sa liggéey mooy dundal sunna si fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, bon sa liggéey mooy yar. Yàlla na Yàlla def ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey ñu mun a taxawee taxawaay boobu. Suñ buggee yaru, toujours dinañ dellu gannaaw di seet ñi nga xam ne ñooy ñu baax ak suñ kilifa yi fi nekkoon, niñ daan dundee ci mbir mu ne ak nuñ daan doxalee ci mbir mu ne, ñu dundee noona. Su ko defee itam ñu doxalee noona, danañ jaar ci yoon wi ñu jaaroon, danañ mucc itam, insha Allah. Réew mii ñu nekk di Gambia, doon réew moo xam ne réew mu tuuti la suñ koy xool ci suufam. Réew mu tuuti la, waaye réew mu mag la ci bu ñuy xool nit ñi nga xam ne ñoo fi dëkkee. Nit ñu baax ñoo dëkk ci Gambia fi.
Nit ñu am diine ñoo dëkk ci Gambia fii. Nit ñu am jàmm ñoo dëkk ci Gambia fii. Nit ñu mun a sàmm teraanga ñoo dëkk ci Gambia fii. Kilifa yooyu nga xam ne ñoo doon kilifa diine yi, jàngee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo yar saxaaba yi nga xam ne keneen du yar lu mel ni ñoom. Benn misaal rek ci yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yarhamukallah. Fekk na ci Makka benn xeex bu ñuy ooyee xarbul fujaar wala fujjaar, 40 at ñoo ngi xeex, ay noon la, 40 at. Jeexut, fayut, lu dul bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Kon ndekete diine amul lu munta defar. Des na ci ñi nga xam ne ñoo amee diine ji, nuñ koy defar. Waaye ma ne suñ kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, jànkuwante ne ñoo ay jafe-jafe yoo xam ne diine lañ ko fajee. Li nga xam ne mooy diine qaadiyaaniya bi nga xam ne moo dugg ci réew mi fii, bi mu fii ñëw Gambia fii, ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ci ñi may gis, mun naa wax juddooguñ, parce que boobu ak léegi mun na 50 at. Ñu bari ci ñoom ñu ngi am 30 at, 20 at ak nangam. Kon ñooñu bu ñuy ñëw fii, yow boobu juddooguloo, da nga judd fekk leen fi. Nga judd fekk leen fekk nit ñi, judd fekk leen fekk borom xam-xam yi ñu tombeeloon jamono, juddu fekk leen ñuy doxal seen yëf. Ñi dëkkee Gambie tam di doxal seen yëf. Waaye terewul nag ñu wone fu ñu em ak ñoom, wane nañ fu ñu em ak ñoom. Looloo tax am na suñ baay ju baax, Mama Nding Kanté, mu ngi dëkk Sifo. Sifo këri diine la, këri xam-xam la, mag ñu baax ñu nekkoon fi, jàng ba dégg arab lool, xam li dox ci àdduna si. Bind na téere boo xam ne téere bi yépp lu mu ci wax mooy yëfi Qaadiyaan yi. Xam nga kooku kon jàngal nañu. Suñ ko bëggee xam lu ñuy def ak lu ñuy wax, luñ gëm ak luñ gëmut, ñu dellu ci téere boobu. Kon looloo tax ma foog ne mu doon lu rafet ci place bi nga xam ne place yi jàngeekaay la, ngeen teew fi yéen ñii nga xam ne itam ay jàngkat ngeen, xale ngeen toll ci jàng. Maa ngi leen di ñaax bu baax ngeen fexe téere boobu nga xam ne seen maam, suñ baay bind na ko, ngeen jàng téere bi, ngeen xam lu nekk ci biir téere boobu. Cheikh Mouhamad Amin Fadera moom itam bind na téere bu aju ci Ahmadiyya yi nga xam ne biñ duggee ci biir réew mi fi, mu taalif téere ci ñoom. Waaw, suñ maam yi ak suñ baay yi suñuy taalif téere ngir wax ñu ñii ñooy ñan, kon ñu ngi ñuy yar, ñu ngi ñuy jàngal. Loolu lu war a bàyyi xel la. Nañ jàng liñ bind ci ñoom, suñ kilifa yi bind ko, nañ ko jàng. Ndax bañ ko bindee ba pare, des nañ fi di dund ak ñoom ba ñoom ñu uy ji seen borom. Liñ bind des fi. Soo demee ci jàngeekaay yi xew ci waxtu ñu toll nii, boo demee Jaami'a Islami, di nga fa fekk benn téere boo xam ne baxs takmili la wala baxs taxarruj nga koy ooyee. Kenn ci doomi réew mi ba muy jeexal ca kulliyat daawa moo bind téere boobule, li aju ci Qaadiyaaniya ci Gambia fii, mu def ko ci téere boobule. Di nga fa fekk beneen téere Boo xam ne ki ko binda moom itam doomi Gambia la, Faati. Bi nga xamee ne moom itam mu ngi jeexal mastersam, magistère. Aleykum salaam. Bi mu jeexal magistère am, bind na téere boo xam ne mu ngi cay leeral Ahmadiyya ci biir Gambia, seen nekkuwaay, ci yan place lañ nekk, fuñ gën a tasaaroo, lu ñuy wax nit ñi, nu ñuy defee, yan place lañ samp ci ay lopitaan, yan place lañ samp ci école. Boo demee Faati def na loolu ci ba muy bind ci la am MA. Am na suñ beneen doom, Bachir Keba Dabo, mu ngi doon jàng Sénégal fii ci al Kulliya al Ifriqiya li Dirasat al Islamiyya. Ba mu jeexal sana rabia, moom itam bind na bax boo xam ne mu ngi aju ci alqaadiyaaniya ci Gambia fii. Moom sax wax na ma ne la ko xiiroon muy bind bax ba ca jamono jooja, wax na ma ne ku ko jege di kilifaam benn mu nekk ci loxo kooku sax, kooku sax qaadiyaaniya la, waaye terewut moom ñu ngi dëkk. Mu am ca ay xam-xam yu bari, am yu muy gis. Loola moo tax ba mu demee ba muy bind téere pour war a jeexal, mu bind téere ci qaadiyaaniya ci Gambie. Bon, li ma la jot a wax nii, ndekete soo buggee xam qaadiyaaniya ci biir Gambie fii, Gambien yi seen bopp bind nañ bu yàgg pour wax la ñi ñooy ñan, du tey nga koy xam. Bu yàgg lañ bind pour wax la ñan ñooy ñii. Suñ dollee ci loolu, li nga xam ne doomi Gambien yi bind nañ ko fii ñu toog nii di place yi jàngeekaay ak yeneen place yi jàngeekaay yi day ni moom te nekk ci biir réew mi, am na ay borom xam-xam yoo xam ne dañ leen fi ebal. Ñooñu xam ngiñ xam Qaadiyaaniya ak ñeneen ñu leen xam taalif ci ñoom yeneen téere yu dul téere yi ma la tuddal nii, Gambien yi taalif ko, dinañ fi daan indi ay téere yoo xam ne téere yooyu leen dinañ ci daan jàng di xam Qaadiyaaniya luñ gëm ak Qaadiyaaniya lu ñuy doxal. Mu doon yàgg ñoo xam ne ñoo fi nekkoon ba léegi am ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi fi des, ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fi daan yónni. Boo ñëwee ci programme yi nga xam ne nguur gi moo nangu ñu doxal ko ci Radio Gambia, di nga fa fekk ay programme yoo xam ne ña ko amee wax nañu nit ñi ci làkk wiñ dégg. Benn wolof la, wala soose la, wala joolaa la, wala séeréer la, wala pël la, ci làkk yi nga xam ne moom lañ dégg. Ñooñu takkaayu nañ pour wax nit ñi lan mooy gëm-gëmi Qaadiyaaniya. Alhamdulillah, ki ci teew ci suñ kanam tey, ngeen gis ko mu doon magi ootekat yi ci Gambia fii, jiite Supreme Islamic Council 10 at ak nangam, am programme yoo xam ne ñépp a ko xam ci réew mi, di ko déglu muy wax, di wax dëgg ci programme yooyu. Mu ngi nii toog ci suma càmmoñ, maa ngi koy nuyu, di Cheikh Ahmad Thierno Dramé Bandé. Bokk na ci ñi am programme yooyu, wax na ci ñoom, leeral na seen mbir sax. Yal na leen Yàlla yërëm ñi ma lay tuddal nii. Kenn ku nekk wax na ci ba ku ne xam, wala boog ñi leen daan déglu xam nañ liñ bugg a leeral lan la, ñu leeral mbirum Qaadiyaani ci Gambia fii. Bokk na ci yal na ko Yàlla yërëm Hatta Bojang. Bokk na ci yal na ko Yàlla yërëm Omar Bun Jeng. Bokk na ci yal na ko Yàlla yërëm Jibril Mahdi Kujabi. Ñii doon boroom xam-xam yoo xam ne dañ jàng Gambia fii, génn fi dem ci biti jàng, ba ñooña nangul leen ne ay jàngkat la, ñu dellu si fii Nguur gi nangu jox leen programme ci radio bi, ñuy feeñalal nit ñi. Bokk na ci liñ daan feeñalal nit ñi ñan ñooy Qadiani. Bon, li ci des.
Sëñ bi, soo waxee Qadiani pour ñu wax Ahmadiyya, pour ñu mën a xam bu baax.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, waaw, baax na. Bon, li ci des mooy ñu xam ne suñ kilifa yi ñu am ci réew mi fii taxaw nañ jonn, taxaw nañ bu baax a baax a baax pour leeralal ñu ñii nga xam ne ñoo fi ñëw di Ahmadiyya ñan lañ. Loolu leer na. Taalif nañ ko ci ay téere, bind nañ ko ci ay university, bàyyi ko fa. Borom programme yi ci radio bi leeral nañ ko. Li des kay mooy ñun ñi nga xam ne dugguñ ci Ahmadiyya, ñu fexe bu ci keneen dugg, buñ ci dugal suñ njaboot itam, parce que ñii coono wuñ lu dul aaye ñu pour ñu dugg ci biiram. Li tax ñu sonn ci nag, liggéey yi ma la wax nii, tuddal naa la lu jege 10 nit. Kenn ku nekk Gambia la, Gambien la, kenn ku nekk bind na, ak ñeneen ñu dul ñoo. Li tax ñu sonn ci mooy jege ñaate gu nekk ci diggante ñaari lef yi, ci ñaari boor yi, Ahmadiya ak ñu dul Ahmadiya, dafa am nuroo gu bari gu nekk ci biir. Loolu tax ñii taxaw jonn pour wax la ne ñii ak ñun nekkuñ ci menn mbir. Ñu bind ko fi, bàyyi ko fi, nekkuñ ci menn mbir. International organisation yi nga xam ne ñu nekk ci biti, pour dëgëral wax ji, daje nañ ay daje yoo xam ne lañ fay waxtaanee mooy Ahmadiyya. Ñu wax leen, ñu wax seen gëm-gëm, wax seen jaar-jaar, leeral ko. Gambia bokk na ci réew yi nga xam ne jëriñoo nañ ci xam-xam bii nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci biti rek, mu aju ci wenn conférence boo xam ne ñu ngi ko doon def ca Makka, ca Rabitatu Alam Islami. Gambia jëriñoo na ci, ndax imam ratib bu Banjul ca waxtu woowa ak ñam àndal ñoo teewee ji jotaay ba ci turi Gambia. Lañ fa wax ci Ahmadiyya, mu dégg ko, mu ñëw Gambia fii, fii la ma fekk. Bokk na ci li siiwoon Banjul lool ca jamono jooju. Moom mu wax ne koo xam ne ci mbooloom Ahmadiyya nga bokk ci Banjul fii, boobu ku dee moo lay jullee. Nee na duma la jullee. Waaw, ki imaam ratib jiitewul jullee la, ku lay jullee? Loolu lu doy waar la. Loolu tax wallahi Gambia jëriñu nañ ci moom bu baax a baax a baax. Te loolu njàmbaare ak xam dëgg feeñal ko moo tax mu wax wax jooju. Ba léegi boo demee Banjul nga laaj ko magi Banjul fa nekk, dañ la wax ne loolu dëgg la. Kon ñun alhamdulillahi rabbil alamin ne am na sew-sew yu nekk ci biir yooyu. Ñi fi war a wax, ñi ngeen gis ñu toog fi ñëpp, ñoo ma gën a war a wax sax ci loolu. Waaye danaa la won ne sax na ci liñ bind ci téere yi ne mbooloo mii di mbooloom Ahmadiyya 1900 lañ sosu. 1900 ak léegi 100 at la ak 18. 100 at ak 18 ci la mbooloo mi sosu. Waaw, mbooloo moo xam ne bi mu sosoog léegi 100 at la ak 18. Ña ko jiitu 300 at ak 12 yi ko jiitu, ñooñu ñu ngi woon ci lislaam wala nekkuñu woon ci lislaam? Ma waxaat, mbooloo mi ñi bind di Ahmadiyya di wax seen cosaan, ñu ne Ñu ngi sosu ci 1900. 1900 ak léegi 118 years la. 1440 years. Waxal loolu wala nga ne 39 minus 118 dafa des 1311. Waaw, ma ne 1311 years ñi fi nekkoon ñu ngi woon ci diina l'islam wala ci leneen lañ nekkoon? Diina l'islam. Déedéet, ma laajuma leen de, laajuma pour ñu tontu, laajuma pour ngeen tontu de. Damaa laaj pour nga bàyyi xel ne maa ngi wax, ma ànd ak yow rek. Waaw, ñoo ñu ngi ci lislaam. Yow soo waxee ne man du ma dugg ci Ahmadiyya, lu tax? Damay dugg ci li nga xam ne mu ngi fi woon, diine bi fi nekkoon balaa Ahmadiyya ñëw, man ci laa dugg, ci laa jàpp, jeex na, bëgguma bi. Am nga problème? Amuloo problème. Dinaa wax ay yëf yoo xam ne kenn du la wax ne foo ko jëlee wala lu tax. Boo leen seetloo fii ci Gambia fii ñu nekk te fi la ñu waxee, jàkka yi nga xam ne ñu dut Ahmadiya ñoo ko moom, ndax di ngeen fa dee fekk imaam boo xam ne imaam Ahmadiya la? Ndax ñeneen ñi nga xam ne duñ Ahmadiya dañ dee tabax jàkka ba pare jëli imaam Ahmadiya du teg ko fa? Gisuloo loolu. Ndax jàkka yi nga xam ne Ahmadiya ñoo ko tabax fii ci réew mi te gis nañ ko mu ngi fi, bu mag a ngi nii, ndax gis ngeen ku nekkul Ahmadiya di fa jiite? Ndax bàyyi ngeen xel ñoom ñuy julli ci yeneen jàkka nit ñi nga su waxtu julli jotee, ñun ñëpp léegi-léeg xew daf dee am, ngénte daf dee am, parce que ñoo bokk deret, ñu nekk ñun ñëpp ci ngénte bi. Céet daf dee am, ñun ñëpp ñu nekk ci céet bi. Dëj daf dee am, ñun ñëpp ñu nekk ci dëj. Bu julli jotee, ndax seetlu ngeen ñun ñëpp ñu ànd ñu dem julli ci jàkka bi? Kon am na lu xew. Kon uute ñëw na suñu digganteeg ñoom. Waaye loolu yëpp foog naa taxut kenn jóg def benn problème, du dëgg. Waaye xam nañ ne bokkuñu ak ñoom, kon place yi ñuy jullee bokkuñ ko ak ñoom. Kenn du weddi loolu fii ci biir réew mi fii. Sew-sew beneen boo xam ne xam-xam la, moo tax ñu bugg a yéen ngeen jàng bu baax. Bugguñ ngeen jóg fii di wax, wax amul njëriñ, dafa yàq waaye du defar. Jàng leen comme Gambien yi ma la tuddal fii, niñ jàngee ba bind téere. Suñ kilifa yi toog ci rajo bi di wax, di leeralal nit ñi, di ko jëlee ci xam-xam. Jàng leen ngeen xam. Soo jàngee xam, di nga sol mbubba moo xam ne leneen du la mun a jot. Nga musal sa bopp, solal ko keneen, musal ko itam. Te du indi fitna, du indi xuloo, du indi xeex, du indi dàggwante, du indi xeebante, du indi dara. Ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Soo gisee tey ñu mun a dajee nii, ñu ngi wax, ku nekk xam na lu xew. Jàmm rek, jàmm rek. Yal na Yàlla yàggal jàmm jooju. Am na réew yoo xam ne bugg nañoo toog pour waxtaan sax, pour ñu juboo rek, du diine de, waaye dañ bugg a toog waxtaan rek, amuñ tay moom, munuñ koo def. Lu tax? Jàmm amu fa. Moo tax jàmm jooju, jàng leen ndax ngeen mun a sàmm jàmm jooju mu sax fii ci biir réew. Ku nekk amel ko moromam. Terewul nag ku nekk sax ci sa diine, ku nekk xam ne kii du Ahmadiya, Ahmadiya bi xam ne moom Ahmadiya la, kii du Ahmadiya mu xam ne kii du Ahmadiya. Loolu dafa war a leer ci bopp. Beneen sew-sew bi nga xam ne booy déglu waxkat yi danañ ci jaxase. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ak sunna dañ am yax yu wér ne mooy yonent bi Yàlla mujj yónni, dootu yónni keneen ku dul moom. Du yónni keneen ku dul moom. Moom ci boppam mu wax ñu ne su ma fi jógee ko, 30 nit, 30, 30, fukka, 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 30 ci ay nit, kenn ku nekk dina woote ne moom yónnent la suma gannaaw. Waxu dëgg. Yonent bi sallam mooy wax de, du wax ju keneen fabriqué. Hadis bu wér kat la, mu ne su ma fi jógee, 30 nit, kenn ku ne dina taxaw ne moom yonentu la gannaaw man. Kooku waxu dëgg.
Waaw, yow boo dee jullit te nga gëm Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, gannaawam keneen ñëw ne moom moom la, di nga ko gëm? Jullit bu ne loolu la gëm, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xaatamu nabiyin, Yàlla dootul solo keneen gannaawam. Fii problème yi Ahmadiya la, du suñ problème de. Ñun jullit, ñun liñ gëm mooy Yàlla yónnul keneen, amuñ keneen ku ñuy ooyee ne nabi la gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La nabi tashrii wala nabi tanzimi wala nabi xaali wala nabi ay nabi ma indana, li anna nubuwata qad inqataat. Yàlla taxawal na, dootu solo keneen gannaaw Muhammad, tëj na ko. Soo ñëwee ci Alquran Karim, ca Suratu Nisa, Yàlla moo wax waxam julle, wax Yàlla amul loo naan foog naa ne wala nii la mun a demee. Mu ne: wa ma qataluuhu, damir bi Isa moo ko moom, wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Isa kenn rey ko, deewut. Ahmad yi am nañ problème fii, am nañ fii problème. Buñ gëmee ne Isa dëgg la, gaa yi jàppoon nañ ko, bañ ko jàppee moom lañ aj ci bant bi itam, daaj ko. Waaye li xew mooy dafa am ku ko fa fekk, génnee ko ci bant bi, mu xëm daanu ci suuf, mu toppatoo ko, mu ximmaliku, mu daw dem beneen place, wér, dund fa ab diir, dee. Xissa bi yëpp su jeexee ci benn baat la dee jeexee, mooy Isa dee na. Du dëgg? Ñun gëmuñ ne Isa dee na. Kon am na ñoom problème wala amuñ problème? Am nañ problème. Bon, lu am solo la. Lii yëpp li la koy jox mooy jàng. Am nañ problème ak ñoom de ci gëm ni ñuy gëm ahankay. Bon, loolu war nañ koo leeral, war nañ ko wax bu baax. Waaye li may ñaax, yéen xale ngeen, jàngkat ngeen itam, seen yéen a ngi am kilifa, jàng leen, jàng lii nga xam ne bind nañ ko, mu ngi fii, na ngeen jàng. Maa ngi gëñ ci Yàlla mi nga xam ne moo taxawal asamaan ak suuf ne koo xam ne jànguloo, xamuloo sa diine, bu ëllëgee di nga taseeg sa borom nga rëccu. Lu tax? Neexalaate bi dafa bari, neexalaate bi dafa bari. Xool ci biir bëti keneen bari na ci diine, rawatina ci diine. Diine Yàlla moo ko moom, Yàlla moo ko santaane. Daf ñu sant nañ def, mu tere ñu nañ bàyyi. Li ma waxoon te di ci tëjee mooy mu yar, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yar ñu. Bokk na ci Alquran yi mujj ñëw waxal ñu nu ñuy dundee. Nañ jàpp ci suñ diine, wa'tasimu bi hablillahi jami'an, al i'tisam bi diin. Nang ci ngoy nga jàpp ci, bu la kenn tàggaleeg sa diine, lu métti métti. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne am na yeneen xeeti nit ñu leen jiitu woon, ñoo leen gën a gëm Yàlla yéen. Lu tax? Daf ci am ñoo xam ne léegi-léeg ñu nattu leen seen diine, dañ leen di tëral ci bant, jël si di leen xar pour ñu weddi Yàlla, ñuy gën a gëm Yàlla. Ñu leen di xar, ñuy nañ weddi Yàlla, ñuy gën a gëm Yàlla. Ñu di leen di xar, ñuy gën a gëm Yàlla, bañ dee ñuy gën a gëm Yàlla. Bon, nañ jàpp ci suñ diine, diine bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi indi, moo nekk ci Alquran Karim. Nañ gëm Alquran Karim, li nekk ci sunna saxiixa nañ ci jàpp ci sunna saxiixa, lu dul loolu nañ ko sànni ca biti. Maa ngi tëj di dellu gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo oote daje bi. Daje bi liy ndeyam yépp mooy li ko jur mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Supreme Islamic Council, ànd ak kilifa gu mag gi Alaaji Banding, ñoo d'accord ne nañ meeting teg ko ci leetar boo xam ne wala yëgle boo xam ne PURA ñoo ko yëgle ne Ahmadiyya yi dañ soxla permit pour am télévision pour wax ci réew mi. Ñu ne kon nag jot na ñu laayee biir nguur gi, wax leen li nga xam ne Loolu mooy ñun suñ xalaat ci diine. Su ko nguur gi nangoo, jërëjëf. Te loolu yaakaar nañ ko ci nguur gi bu baax. Su ko nguur gi nanguwut itam, ñu xam ne ñun li ñu waroon suñ diggante ak suñ borom def nañ ko. Waaye nañ dal, nañ dal, nañ ànd ak sago, buñ ci yëngatu, bu kenn wax, nañ jàng, ñu xam suñ diine ndax ñu mun a sàmm suñ diine. Kenn ku ne sàmm diine ci boppam. Looloo tax mokkal ngeen ko, borom Nuuniyatul Qaxtaani mu ne, soo déggee fitna ci benn place, yow dawal ba ca fa àdduna jeexee, yaag sa diine, dawal ak sa diine. Fahrub bi diinika aaxiral buldaani. Dawal yaag sa diine, àndal ak diine nga daw ak moom. Incha Allah, bi ngeen déggee loolu, loolu tax ñu oote daje bii ne nañ waxtaan ak nit ñi, rawatina ndaw yi nga xam ne dañ toll ci jàng, ñu ee leen, yëngal leen, wax leen ne dëgg la, Ahmadiyya ñun dañ uuteeg ñoom, liñ uuteeg ñoom suñ kilifa yi bind nañ ko wax ko, suñ jàngkat yi bind nañ ko wax ko, bàyyi nañ ko fi, nañ ko jàng, nañ ko xam, nañ ko wax ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a wax. Comme ni nga xam ne kilifa yi toog ci rajo yi noonu lañ koy biralee, ci teggin, ci yar, ci jubal doomi aadama yi, nañ ko defee noonu. Loolu tax ñu oote jotaay bi, te foog naa alhamdulilahi rabbil alamin, jotaay bi wane na boppam. Ñu ngi dellu di sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla saxal ci duñ diine. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa.